Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar. Tey am mbégte bu baax a baax di dellusiwaat ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di Masaalikul Jinaan ngir fas yéene wéyal liñ tàmbale woon. Ñu ngi tàmbalee tey bunt bi tudd tatimmatun, mooy am mottali ci lim doon wax rek diggante li mën a dox ci diggante, maanaam li mën a yàqal nit ki digganteem ak suñu borom. Mu tàmbali ne: wa qaala qutbu ddiini cheyquna alalam Ibnu ataillahi fi rasi lxikam. Ibnu Ataillah, Tajuddin Ibnu Ataillah, boroom xam-xamu tasawuf bu mag la woon, bokk ci Chadaliya, tariqa Chadaliya. Waxoon na ne: wa min alaamaati ictimaadin bil amal naqsu rajain inda wujdaani zalal. Ibnu Ataillah dafa wax ci téereem bu tudd Xikam, am na Xikam Ibnu Ataillah la tudd, ne bokk na ci màndargay jëfandikoo sa jëf, sa maanaam sukkandiku ci sa jëf, maanaam di jëf ba yaakaar ne daal yow sa jëf ji mën na laa jariñ dara, mooy boo defee mooy jàpp ne boo ñaanee suñu borom du la nangu, wala sa yaakaar, sa njott ñaaw ci suñu borom. Li mu bëgg wax mooy gannaaw waxoon na leen ne jaamu Yàlla gum mën a doon wala mooy Yàlla gum mën a doon, jàppal ne laa xawla wala quwwata illa billah. Nit ki amul kàttan wala pexe mu muy jaamoo Yàlla wala moom mooy bu muy mooyee Yàlla, suñu borom mooy dogal ci moom lépp. Kon soo amee, saa yoo amee gëm-gëm boobu rek, waroo xalaat ci sa xel ne mooy Yàlla gii ma def kat mën naa tax sunu borom su ma defaatee jaam Yàlla du ko nangu. Déedéet, waxoon naa leen ci ginnaaw ginnaaw ne seytaane loolu tam ci liggéeyam la bokk, maanaam fexe ba nit ko du tuub, loolu ci ndigalu seytaan la, ci liggéeyu seytaan la. Moo tax wa min alaamaati i'timaadin bil amal, mooy bokk na ci màndargay jëfandiku, maanaam sukkandiku ci sa jëf, mooy naqsu rajaa'in inda wujdaani zalal, mooy yaakaar ju wàññeeku su fekkee nit ki dafa def ab tarxiis, dafa mooy. Kon daal mooy bu mu yàgg bu mu wàññi sa yaakaar. Yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamia. Qultu, moom Sëriñ Tuubaa, wa minhu aljazmu bin najaati li zuhdi wal wara'i wa taati. Mi ngi noonu, bokk na ci tamit jëfandikoo, maanaam sukkandiku ci sa jëf, mooy dogut ci ne yow ku mucc nga yow man xiyaam. Ngir lan? Ngir ñëw jàpp nga ne ku dëddu nga, jàpp nga ne ku sàmm nga, jàpp nga ne ku topp suñu borom la. Déedéet, nit ku du def loolu. Maanaam daal jàppal ne ñaar yëpp bu ko bàyyi xel, bàyyil xel ne jëf ju baax ji ngay jëf ci lu baax dee ko santee suñu borom, tey wax laa xawla wala quwwata illa billah. Jëf ju bon ji itam dee jéggalu suñu borom, te jëf ju bon jooj bu mu wàññi sa yaakaar ci suñu borom. Fa xaytuma yajri qadaau rabbi famil lahu duna ittiraabil qalbi. Fa xaytuma yajri qadaau rabbi, maanaam sunu borom saa yu dogalee, fa xaytuma yajri qadaau rabbi, saa yu su loo mbir mu xew suñu borom dogal ko rek, famil lahu duna ittiraabil qalbi, xamal ne loolu moo gën ci yow. Famil lahu duna ittiraabil qalbi, durul nga ci am ñax-ñaxi xol wala jàpp ne muy lay metti ci sa xol daal. Dangaa bëggoon mbir sàngam, suñu borom dogalu ko, nga mel ne ca ku ca mer, ku ca kontaanul. Loolu ab jullit du ko def. Lu suñu borom dogal rek na la neex. Laa tay azan inda wujudi zalali aw tamanan inda izdiyaadi al amali. Laa tay azan inda wujudi zalal, nee na bul weñsu. Li ñuy wax weñsu mooy tayel wala yokkat wala tayel daal, mën naa ko waxee doon tayel. Inda wujudi zalali mooy bu tarxiis amee. Soo demee ba sàgg mu wóor la ne tey yow ji mooy nga Yàlla, mooy Yàlla googu bum tax nga tayeel ci jaamu Yàlla. Déedéet, tuubal rek te dem julli ji, wala bu fekkee da ngay jàng Alxuraan. Wa aw ta'manan inda izdiyaadil amali, waaye mooy Yàlla, waaye da ngay jëf lu baax, da ngaa nekk, da nga xëy suba, bi nga xëy suba ba ngoon daal lu baax rek nga def, def lu baax googu nga def lu baax bum la tax a wóolu. Déedéet, ndax qaida bi, maanaam règle bi ñu war a njëkk a bàyyi xel ci ñun jullit mooy la hawla wala quwwata illa billah. Booy def lu baax del sant Yàlla, tey xam ne Yàlla moo la xewalee, bañ di ko yëg. Booy def lu baaxul itam del tuubal suñu borom, ndax Yàlla moo ko dogal ci yow. Boo tuubee mu jéggal la, nga delluwaat def lu baax. Kon daal li ñu war a def daal mooy fal jamu bayna al xawfi war rajaa'i xayru sajaayaaka bilamtiraa'i.
Nit ki daal li gën ci moom, li nga xam ne moo gën ci moom te nga xam mooy jikko bi gën, wala moom nga xam ne moom la ko suñu borom bindale sajaayaaka, mooy maanaam cosaanam ak jikkoom. Cosaanam mooy tabia, maanaam cosaan li ak jikkoom mooy mu boole ragal ak yaakaar, al xawf wa raja. Ragal mooy lan? Mooy booy def lu baaxut nga ragal ci suñu borom ba tax ba doo ko def, wala boo ko defee di nga ko jégalu. Booy def lu baax tamit nga yaakaar ci suñu borom, xëy na nga yaakaar ci suñu borom rek te jàpp te xam ne moom rek moo la mën a nangu sa jaamu Yàlla googu noonu, defal la ci tuyaaba. Ndax suñu borom am na sañ-sañu nit jaamu Yàlla 100 at wala 200 at mu ne ko duma la ci fay. Moo tax yow del wax laa hawla wala quwwata illa billah, lu mën a xew rek suñu borom mooy dogal te ni mu ko bëggee noonu looy amee. Mu ne fal jamu bayna al xawfi wa rajaa'i xayru sajaayaaka bilam tiraay. Kon laakinna rujxaana rajaa'in yundabu indahumu idil mamaatu yaqrubu. Nee na nag xawf wa rajaa da nga ko war a boole sa ngir dund, waaye nag gënale rajaa, maanaam gën a ëpp yaakaar, moom lañ gën a sopp su fekkee nit ki daan faatu da ko jege. Mooy lakin na rujxaana lëngal, maa lëngal mooy maanaam gën a fësal wala gën a baril yaakaar. Mu ne yundabu indahum idal mamaatu yaqrubu. Ci boroom xam-xam yi su dee jegee ñi ngi gën a fonk nga ëpp yaakaar ka gën a ragal. Id axbaru bi annahu inda dhunun abidihi min xayrin aw charrin yabin. Sunu borom axbaru fii suñ bi téere bi saa yu jëfandikoo baatu xabar lu ci gën a bëri mi ngi ci jublu xadis. Xadis bi moom xadis qudsi la. Xadis qudsi mooy xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, baat bi moo wax nangam nangam bi, baat yi daal, waaye sunu borom moo wax maanaa bi, nga xam ne xëy na loolu moo koy wutal rek Alxuraan. Alxuraan suñu borom moo ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu, waaye xadis bi suñu borom moo koy wax maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax baat yi, buñ ko mënee firee noonu. Yàlla day wax ne maa ngi fi sama jaam bi di ma njortee, maa ngi foofu. Moo tax nit ki su faatu jegee ci moom wala bu dul faatu sax mu jiital li ñuy wax raja, maa yaakaar wala am rafet lu ñu njort ci suñu borom. Ndax li ma wax léegi rek, suñu borom moo ne ana inda dhanni abdi bi, ni ma sama jaam bi di njortee rek foofu laa nekk. Wa rubba taatin ila al ijaabi addat mutian duna irtiyaabi. Ndax lu tax mu wax loolu mooy bëri daanaka wax nopp na ci wax jooju, nee na topp suñu borom, maanaam nit ki jaamu Yàlla gi muy jaamu Yàlla lu bari, bari waa na nit koo xam ne jaamu Yàlla gi muy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba la muy andi mooy ujb, mooy aaw, li ñuy wax aaw jëf, maanaam yëg ko daal. Man su ma xëyee suba kaamil Alxuraan laay jàng, fukki noor daal laay jàng, maa ngi jàng ay jës bu xulub, am na solo loolu, baax na, jàng ko baax na, waaye na ko na yem ci yow, wala bu yemul ci yow tamit na fekk Yàlla rek tax. Ndax li ma waxee la ujb lay jur, maanaam aaw sa jëf daal, yëg ne daal yaa ngi def nangam. Te nit ki su fekkee li muy jëf da koy yëg, nan lay mujjee? Mooy mu ne fasaara haalikan bi adlillahi li ujbihi bi adami intibaahi. Bu ko defee fasaara haalikan bi adlillahi, ci maandu teg suñu borom, nit kooku day mujj nekk ko alko ci li ujbihi, ngir aaw googu mu doon aaw jëfam ji, maanaam naw googu mu doon naw jëfam ji, da cee mujj alko. Alhamdulillah. Mu ne wa rubba isyaanin, maa ngi jéglu bu baax, wa rubba isyaanin ila inaaba adda mutian fa xawal ijaaba. Nee na bari waan na mooy ak mooy, maanaam nit gi alhamdulillah, nit ki di mooy Yàlla, bari waa na mooy Yàlla gu nit ki di mooy Yàlla goo xam ne mooy Yàlla ga da koy mujj yee. Maanaam nit ki dana def bàkkaar bu rëy, bàkkaar bi tiitloo ko digganteem ak boroomam, mu dem tuub tuub gu sell, daal di tuub, bu ko defee suñu borom jégal ko, mu nga xam ne bàkkaar boobu saa yu xelam demee ci moom mu am lu ko naqari, saa yu xelam demee ci bàkkaar boobu mu am lu ko naqari, dem tuub, xëy na mu julli wala mu jàng Alxuraan tuub suñu borom. Moo tax mu ne wa rubba isyaani ilaa inaaba atta muti'an fa awal ijaaba. Rubba isyaani ilaa inaaba, bariwaan na mooy goo xam ne dellu tuub dellu ci Yàlla lay jur. Adda muti'an ila inaaba, bu ko defee nag fa xawal ijaaba, bu ko defee kooku mu làq ak pay. Xataa yasiira dahra mustaqima bi fadlihi subhanahu xakima. Bu ko defee nag day mujj nekk koo xam ne ku jub la, ku tegu ci yoon la, ci ngëneelu sunu borom.
Kon daal jaamu Yàlla gu bëri lu mu bëri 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 bul ko yëg, bul dem ba jàpp ne daal yow yaa fi dàq jaamu Yàlla, yaa ngi def lu nekk. Nee na saa yoo ko yëgee alkande lay jural borom kooku yëg joom Yàlla gi. Mooy Yàlla yi tamit xëy na mu jural nit ki dellu ci sunu borom tuub, jural ko ak tiitaange, te bu boobaa kooku day mujj nekk ki ñuy wax mustaqim, ku tegu ci yoon. Kon daal lu mën a xew daal laa xawla wala quwwata illa billah. Lu tax mu ne, lu tax loolu mu ne fi'latuhu moom sunu borom daqiqatun laysa yara kayfiyatan laha alladi tadabbara. Suñu borom daal ni muy defee dafa sew lool, dafa ànd ak xikma. Suñu borom xakim la, li muy def dafa ànd ak xikma, dafa sew lool, doo xam nit ki du ko mën a natt ci ay nattuwaay boppam, déedéet. Lu tax mu ne yuliju fi layli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan adlama. Mu ne yuliju fi layli, yuliju day dugal fi layli, fii nii mooy bàkkaar, fi dan bi maanaam ci bàkkaar, nahaarahu njëggalam ga. Yuliju day dugal fi dan bi ci bàkkaar, nahaarahu njëggalam ga. Kama yuliju ni ko muy dugalee fi nahaari ci ak topp, ajaban ak aaw mooy laylan, bu ko defee nag adlama, bu ko defee jëfam ja yàqu. Kon daal yuliju fii al layl fii mi ngi firi bàkkaar, nahaar di firi ak njëggal, an nahaar fii mi ngi firi jëf ju baax, layli di firi ak naw jëf. Su ko defee boo waa nag jëfam ji yàqu. Moo tax mu ne suñu borom jëfam ji ni muy defee dafa sew, suñu borom ni muy defee dafa sew, ni ko neex lay defee, te moom moo xam li muy def. Su boobaa nag xëy na moom yuliju fi layli nahaarahu, xëy na mu jël njëggalam dugal ko ci, xëy na mu jël bàkkaar dugal ci njëggalam, xëy na tamit mu jël taa nit ki, topp nit ki, suñu borom ci ak maandoom mu def ca nit ka nekk di koy aaw jëf. Su boobaa nag jëfam ja yàqu. Kon daal ala kulli xaal na nit ki sàmm tàmm di wax laa xawla wala quwwata illa billah, te gëm ko, gëm ne daal laa xawla wala quwwata illa billah. Dañuy jàpp ne li ñu doon wax leer na, ñu ngi am mbégte bu baax tey teew bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.